Ñoo dañu war a wax comme ça, ñoom tam bu ñu ñëwee, ñoom tam ñu am lu ñu wax, incha Allah.
Ibu Kumpo ji.
Ibrahima.
Waaw, alors di leen jaajëfal, di àggali communication bi, incha Allah rabbi. Bu ñu daanelee rek, incha Allah rabbi, nañ mën a tëj. Ah waaw, alors vraiment di nuyu président de la République ak premier ministre, chef du gouvernement ak autorité judiciaire yëpp nga xam ni macha Allah suñu ay kilifa nañ, ak tamit député Assemblée nationale yëpp nga xam ni fee nañ nekk ci pencu ndaw réew mi, war fi teewal askanu Sénégal njaay. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu askanu Sénégal njaay yëpp, di leen ñaanal tamit ñoom kilifay réew mi, Yàlla saxal leen ci at yu gudd ak wér-gu yaram, defal leen tawfeex te tabbat seeni xol tamit humanisme ak yërmande. Waaw, lu am solo la, yërmande ak humanisme surtout, parce que Yàlla dafa damm ci dooleem lu gën a ndaw, dénk leen doole ba tey ñoom ñu jiite Sénégal. Kon tey si tey, te Yàlla rek a tax, à la base war nañ jiite askanu Sénégal si yërmande, waaw, ak si humanisme, xam ni tamit léppay jeex. Sénégal fii, Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Maam Abdoulaye Wade tamit jaar na fi, Yàlla na Yàlla yokk ay atam, Macky Sall jaar na fi. Kon tamit tey si tey ñoom war nañ mën a jàng en tant que jeune histoire politique bi yàgg am Sénégal, xam nga ñu gën a maanaam def galaas si réew mi quoi, xam nga dawal yërmande, surtout ginnaaw ba nga xamante ni bëri na ñoo xamante ni heure bi tey askanu Sénégal ñu ngi leen doon séntu si kaso yi, mais ñoom ñëpp tey ñu ngi ànd ak ñoom politiquement, surtout élection législative yi. Gis ngeen ñu bëri si ñi nga xam ne ñu ngi leen doon toppee ay wàllu suuf ak kulim juum ak ay dossier, ñoom nañ mujj àndal politiquement, xam nga. Kon tey si tey yërmande te Yàlla rek a tax, ñoom ñu ñu jiite ñoo ñu war a yërëm. Bu ko defee Yàlla yërëm ñu ñun ñëpp, wàccee Sénégal tawfeex ak naataange, ñu mën a développer. Sinon yërmande bu amul Sénégal moom saa waay, ak justice boo xam ne ñëpp lay tolloo lay yamale, ak justice boo xam ni maanaam du dawal ay injustice ak ay jaay doole ak maanaam ay faj aajo politicien, loolu moom saa waay tànk mi ngi am Sénégal, Sénégal du mës a développer, te Yàlla ñu si Yàlla musal. Alors beneen point bi mooy ñëwaat mooy di dénoncer. Waaw, vraiment ñun artiste, rappeur, activiste, waa Rasoul Farba, mooy rappeur souteneur de l'honorable Farba Ngom, ñu ngi dénoncer acharnement bi am si honorable député maire des Agnam Mouhamadou Farba Ngom. Vraiment lu ñuy dénoncer la, di ko ñaawlu, waaw, ba si kanamu Yàlla. Acharnement bi saa waay fan la tàmbalee? Gis ngeen bërki Démo Ndiaye bi ñuy lever immunité parlementaire am, gis ngeen député boo xamante ni damay sax tudd turam, Cheikh Bara Ndiaye, taxaw na bërki Démo Ndiaye ne bu démo doon tey du musa nangu, du mës a voté pour ñu lever immunité parlementaire u Farba. Dëgg loolu du dëgg? Waaw, loolu yaakaar naa ñun ñëpp gis nañ ko bërki Démo Ndiaye kasala. Kon tey si tey lever nañ immunité parlementaire am, yóbbu ko si kaso bi. Premier délit, mun naa ko tuddee délit, waaw, wala maanaam jaay doole boo xamante ni teg nañ ko honorable député Farba Ngom, mooy citoyen sénégalais bu ñu jàpp téye la si kaso bi presque un an, doog lay woo enquête. Loolu fan la am? Mais bàyyi Sénégal te Yàlla rek a tax, yéen ñu ñu jiite ngir Yàlla war a suul laa, mais respecté leen saa waay suñu ay droit, ngeen respecté loi. Bu ko defee sax àdduna bi ba ñu jéppi, ba ñu xeeb, parce que yoonu Sénégal si boppam moo ne ku faat doomu aadama sax si 6 mois war nañ la enquête ba pare àtte la. Mais asamaa ñu lay toppee lan ay xaw ma ay affaire de xaalis, hein? Saa waay ñu téye la si kaso bi presque un an, doog lay woo enquête. Te bi nga ñëwee enquête, déchargé nañ la ak yooyu noonu yëpp, mais balaay sax yow ñu lay woo si un an yi tamit feebar nga, feebar bu doy waar boo xamante ni saa waay jël nañ ay médecin yu xarañ prêter serment, nga xam ni saa waay politique ñu politikaanuñu, seen liggéey nañuy def di si jaamu Yàlla, macha Allah, nekk ay kilifa si mim réew, nekk ay responsable, xàmmeewuñu Farba, xàmmeewuñu Masamba, xàmmeewuñu Mademba. Yaa ngi dégg, ñu saytu wérgu yaramam, xool xam ni Mouhamadou Farba Ngom bii palaasam du kaso, warul tëdd kaso, ndax kaso bi saa waay chaque 2 heures de temps dañ koy yee, te bu nelawee plus de 2 heures de temps mun na ñàkk bakkanam. Yéen a ngi dégg, mu am rapport médical bu leer nañ, ñu teg ko ci table juge bi. Juge bi jël rapport boobu noonu dem Choisir ay médecins yoo xamante ni politique ñu politique ñu, ndax moom juge bi moo leen choisir. Mu nekk ay médecins yoo xamante ne nii Ordre des médecins du Sénégal saawaay nañu bokk. Ay médecins, macha Allah, yu mën seen liggéey saawaay, ñu jox leen rapport médical bi, ñuy saytu rapport bi, dem saytu tamit wérgu yaramu Farba. Ba pare ñu ne effectivement rapport bi lépp lu si nekk dëgg la. Te ñoom contre expertise moo nekkoon seen liggéey. Contre expertise mooy maanaam def le tout pour wane ni li si rapport bi du dëgg. Alors ñu xóotal maanaam si wàllu wérgu yaramu Farba, xool rapport médical bi, xam ni lépp dëgg la, kenn triché wu fi, kenn falsifié wu fi dara. Mais nan ngeen di comprendre saa ku feebar koo xamante nii saa waay, suñu ay médecins yi prêter serment, ñëpp nee nañ kii warul tëdd kaso, place am du kaso, def ay rapport médical yu crédible, juge bi si boppam def lu ay contre expertise, contre expertise yëpp approuvé dëgg bi ne lii dëgg la, dafa feebar, warul tëdd kaso. Mais ñu téye ko ràpp ba léegi si kaso bi. Loolu di saawaay deuxième violation. Troisième violation bi, ndax gis nañ fi saawaay cautionnement yi nu mu doon demee, du dëgg. Ñaata ñoo cautionné ñu bàyyi leen? Nañ waxante dëgg. Mais loolu lekk kumba am ndey, kumba amul ndey, ñun askanu Sénégal noonu nañ koy gisee. Nañ waxante dëgg. Ñaata ñoo cautionné ñu bàyyi leen? Am na sax ñoo xam ne ñoo cautionné ñu bàyyi leen, ñu continuer seeni voyage di dem ak a ñëw, du dëgg. Mais Farba Ngom saa waay ñaata yoon la bëgg cautionné, ñu ne ko noonoo, du si dal. Loolu tamit ñun askanu Sénégal violation nañ ko jàppee. Waaw, ñun rasul Farba tamit vraiment ñu ngi koy dénoncé, di ko ñaawlu ba si kanamu Yàlla. Beneen violation bi tamit nga xam ni tamit violation nañ ko jàppee mooy dem na enquête ba ñëw, askanu Sénégal ñëpp doon xaar pour ñu may ko liberté provisoire, bàyyi ko mu ñibbi, ndax Farba Ngom kilifa la si mim réew. Sànq Ibou Kumpa ji wax na ko, Matam nañu tourné vidéo clip libéré Farba Ngom. Te boo nee Matam wax 155 communes, ay communes yoo xamante ni macha Allah, maire yi fa nekk yëpp mun nañ ne njabootu honorable Farba Ngom nañ. Ba pare macha Allah, boo nee Matam ne Agnam, boo nee Agnam les Agnam ngay wax, mën nga lim ay Agnam Civol, ay Agnam Godo, yaa ngi dégg. Mais ñun saa bi ñu demee Matam, macha Allah, alhamdulilah, ñun dañuy sax fàtte ni saa waay génn nañ Dakar. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndox manqué wu fa, courant manqué wu fa, koñ yi saa waay mbedd yi lépp mucc ayib, macha Allah, mbedd yi day leer nañ. Farba Ngom defar na Agnam, def fa ay juma, ay jàq, ay forage, macha Allah. Te famille yi foofu noonu comme Sadio Mané, macha Allah, famille yu bëri moo fay joxe ay dépenses di leen dundal. Bu ñu feebaree moo leen di faj, di fayal seen doom ñuy jàng, defal jeunesse bi foofu ay centre culturel, ay école, macha Allah. Waa Agnam namuñu dara. Mais looloo tax saa waay Matam depuis 2014 ba léegi saa moo koy gagné. Te mun nañ ko jaay doole politiquement, mu nekk ci kaso bi. Élection bu amoon suba suba suba, ki muy désigner Matam kooku mooy gagné. Parce que Matam benn famille la boo xamante nii ñoom ñëpp macha Allah dañoo nangul Farba Ngom, xam ni borom yërmande la. Waaw, te tamit dëgg la, jege woon na président, mais président musu ko nommé par décret, musu ko fal DG, musu ko fal ministre. Yaa xayta mu laa ni si yéen ñii yëpp saa waay, xanaa ku si sa papa nekkoon président wala président nekk sa xarit, sa doomu ndey, xanaa bu la mayee suuf saa waay, loolu légal na wala légalul? Loolu Sénégal fi nañ ko fekk te fi nañ koy bàyyi, du dëgg. Tey si tey tamit bu ñu boo leen demee Matam, macha Allah, moo tax population yi ñëpp gëm ko, bëgg ko, xam ni kii jege bu mu jege woon président amal na leen njëriñ, jëlee na si président ñëw indi biir dëkkam, macha Allah. Kon tey si tey askanu Matam, te ku ne Matam ne Sénégal, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun ñëpp ay sénégalais nañ. Ay waaye nañ dawalante yërmande suñuy biir ngir Yàlla wa Rasulullah. Lu nga yéene sa bopp, yéene ko sa moroomu sénégalais. Mais askanu Matam ñi ngi jooy saa waay, ñi ngi si nakar ak tiis. Seen autorité principale, seen maire, seen député bi nga xam ni tamit ñoo ko teg fële si pencu ndaw réew mi pour mu kaasal leen seen ay droit, ñu jël ko boobu ba léegi plus d'un an téye ko si kaso bi, si dossier boo xamante ni ndeyu mi ligi sax génn na. Waaye tamit yërmande te Yàlla rek a tax. Loolu na ñuy sàkku si yéen, di leen ko ñaan si yar ak teggin ak xel bu sell. Tamit beneen point tamit ma dugg si, muy wàllu téléphone yi. Ñun ñëpp askanu Sénégal ñoo ko déggandoor ba ki démoo Njaay. Askan bi yëpp ñu ngi doon wax naan Farba léegi mu génn, Tahirou Sarr léegi mu génn, du dëgg. Ñu toog ba benn jamono, lan nañ dégg? Que ni xaw ma ñaari téléphone Ñun askanu Sénégal, ñun ñëpp ñu am si gàcce. Waaw, gàcce bu amul fenn. Waaw, mara day taali loo xam ni kenn mënu ko comprendre. On aurait préféré procureur de la République, nga xam ni askanu Sénégal la fi nekkal, te moom mooy représenter justice wala moom mooy représenter maanaam tribunaux yi, yaa ngi dégg, mais mu toog publiquement wax ne Farba jàpp nañ ko wax ay téléphone. Mais loolu gisuñu ko. Lan nañ gis? Première autorité judiciaire, ministre de la Justice, taxaw publiquement di wax ay waxu téléphone. Mais loolu gàcce bu amul fenn la. Loolu maanaam gën nañ yàq deru Sénégal malheureusement. Te vraiment loolu tamit ñu ngi koy ñaawlu, di ko dénoncer. Te tamit ñun violation sax tamit nañ ko jàppee. Waaw, parce que yéen ñun fii nañ dëkk, yàgg nañ dem si kaso yi. Yàlla nañu Yàlla musal si kaso. Te tamit ñëpp ñu nekk si kaso yi, Yàlla leen Yàlla defal tawféex, Yàlla gaaw teggi nattu wi, ñu gaaw ñibbi fekk seeni njaboot. Mais saa waay, fouillage day am kaso, fouillage day am kaso, te fouillage yàgg na am kaso. Te saa yu fouillage amee kaso, administration pénitentiaire dinañ jàpp ay téléphone, dinañ jàpp ay drogue, dinañ jàpp yu bëri yoo xam ni règlement kaso da koy tere. Mais loolu administration pénitentiaire après daf koy gérer, daf koy gérer dans le plus grand professionnalisme. Fi mu toll nii ñun saa waay fii nañ dëkk Sénégal, fii nañ dëkk Ndakaaru dafa xat te ñun ñëpp a bokk. Garde pénitentiaire ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Policiers yi, gendarme yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Suñu ay mbokk nañ, suñu ay frère nañ. Ñun am nañ ay rumeur yoo xamante nii saa waay fouillage boobu noonu jàpp nañ fa ay téléphone. Léegi lan mooy saa waay, ana lan moo waral ñu ne Farba Ngom kase nañ jàpp ak ñaari téléphone? Ñun loolu mënuñu ko comprendre. Te loolu saa waay violation ak jaay doole bu amul fenn nañ ko jàppee. Yërmande te Yàlla rek a tax. Waaw, am yoo xam ni gaan xam nga exagération la quoi. Moo tax xam nga Yàlla commencé na àtte nax. Moo tax vraiment ñu ngi leen di alerter te Yàlla rek a tax. Dellu leen ginnaaw si seen pexe yi ngeen di nas ak di ko nocci nii. Lii baaxul. Dellu leen ginnaaw si lii, doon si mës a am ndam. Yàlla commencé na àtte ndax barki Démo Ndiaye bi ñuy jàpp Farba Ngom, ñëpp a kontaan noonu, doon jubilé. Dëgg loolu du dëgg? Voilà. Léegi tey askanu Sénégal ñëpp jéppi nañ leen, ndax koo doon toppee 125 milliards, ñëwaat naan 44 milliards. Ah, léegi ngeen di ñëw di wax lan? Ñaari téléphone. Mais ñaari téléphone yooyu noonu sax saawaay, xanaa lépp li nga koy toppee, mais juge yi ay professionnel lañ, macha Allah. Yaakaar naa ni saawaay yi nga ko bëgg toppee noonu yëpp si ay waxu téléphone, naan xaw ma violation secret instruction wax, ay partage xaw ma vidéo. Mais yow saa yow mi xool leen ko si man ak yow rek, ma ak yow ñuy def suñu discussion, ma envoyé la vidéo. Mais loolu c'est privé, nañu waxante dëgg. Yow tant que dem ñëwoo plainte ma saawaay, loolu lan mooy si yoonu yoon? Mais da ngeen di jàng foofu ne sax yoon mi ngi violé yoon. Te Yàlla rek a tax. Am yoo xam doo ko comprendre quoi. C'est-à-dire boo nekkee sénégalais bu intelligent mu suuti rek, yow da ngay xam ni lii jaay doole bu amul fenn la, loo xam ne nag musul am Sénégal. Parce que xëy na daan nañ wax sax xaw ma ay Sweet Beauté, xaw ma affaire yooyu, mais loolu noonu sax xëy na bërëb boobu noonu bu fa tegul woon tànk du demee noonu. Est-ce que ni li ñu doon wax tamit ay dossier Mame Mbaye Niang, xaw ma rapport Prodac yooyu tamit bu diffamé wul woon tamit du demee nii, xam nga. Mais loo xam ni saa waay ñun sénégalais li suñu yoon si vidéo fii ñëppay envoyé ay vidéo. Xëy na ñi taxawoon sax di wax waxu vidéo, seen téléphone am na ay vidéo, kenn xamul. Mais ana vie privée? Te Yàlla rek a tax. Wala boog partie civile amul, avocat am la envoyé vidéo. Mais loolu lan moo si yoonu nit ak nit boo munti doon ba naan vidéo bii nii la jël envoyé ko diw? Loolu kenn mënu ko comprendre quoi. Dafa ñaaw quoi, gàcce la, xam nga. Alors affaire téléphone boobu noonu yi nga koy toppee yooyu noonu yëpp, ñun gëm nañ ni c'est ridicule, c'est vraiment ridicule. Te gëm nañ ni bu demee si juge ak procureur ci saa si nañ ko bàyyi mu ñibbi. Moo tax ñun Farba Ngom, macha Allah, alhamdulilah, suñu xel dal na ni incha Allah rabbi léegi Yàlla defal ko tawfeex, mu ñëwaat si askan bi, dellu si Matam, si grande famille wam. Yaa ngi dégg? Waaw. Alors foofu noonu ma jaaree fa nag lancé benn message. Waaw, message bu important laay lancé député Assemblée nationale. Waaw, député yi si pencu ndaw réew mi, nga xam ni bërki démoo Njaay la ñun ñoo leen doon xeexal. Man ñi am majorité Assemblée nationale, ñoom laa àndaloon campagne fii bërki démoo Njaay. Abbas Fall laa àndaloon fii, ki nekkoon tête de liste de la ville de Dakar. Maa yoroon micro principal si oto camion sono bi. Yaa ngi dégg? Ñoom laa àndal campagne waa Pastef fii bërki démoo Njaay si élection législative yi 2024. Te lépp li ñu doon wax askanu Sénégal mooy que ni jox leen ñu majorité, ñu gaaw criminaliser homosexualité. Gis ngeen affaire de homosexualité yi xew si réew mi nii ba traumatiser askan bi yëpp, du dëgg? Ba waay jur yi saa waay ñëpp jaaxle, ah, di xalaat seeni njaboot.
Yàlla ñu Yàlla musal si affaire yu bon yooyu noonu nga xam ne day yàq réew. Te loolu saa waay, Yàlla mën na wàccee balaa sax si réew ndax affaire yu bon yooyu noonu. Yàlla ñu si Yàlla musal. Ñun askanu Sénégal, ñu yàqamti criminalisation homosexualité, yàqamti ñu abrogé loi d'amnistie. Loi d'amnistie bi fi amoon bërki démoo Njaay saa waay, te ñoom ñu dig ñu si législative yi que ni bu ñu amee majorité Assemblée nationale, bokk na si loi yi ñuy ñëkk voté mooy abrogé loi d'amnistie bi. Yooyu saa waay, yooyu nañ gën a yàqamti ak priorité yi nga xamante nii saa waay ñoom dig nañ askanu Sénégal lu ne, lépp nañ ñu dig. Dig nañ ñu xawma ay cumul des fonctions, loolu dañ ko fiy dindi. Ah, dig nañ ñu saa waay kulim juum, mais ñun yàqamti nañ ñi si pencu ndaw réew mi gaaw voté loi yooyu noonu nga xamante ni impact national lay am, askanu Sénégal njaay yëpp lay amal njëriñ. Yéen, séance parlementaire saa waay, ça coûte des millions et des millions au Sénégal. Ñun askanu Sénégal, suñu xaalis bu dul jeex na ñuy ñàkk ci benn séance parlementaire. Kon ndax te Yàlla rek a tax, député yi, xam leen ni askanu Sénégal njaay moo leen teg fi ngeen nekk, te askanu Sénégal moo leen di liggéeyal. Bu leen topp benn parti politique wala benn homme politique mu leen di defloo. Waaw, ndax fii moom tey si tey lu waay rendi si loxoom lay nàcc. Ku si nekk moom saawaay, boo voté loo xamante ni nii saawaay du intérêt général Sénégal, wala sa bànneexu bakkan moo tax nga koy def, wala parti politique moo tax nga koy def, saa waa ji, incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla moom, bés di nga jànkoonteex loo xamante ni nii saa waay na nga assumer ses responsabilités rek. Moo tax ñoom tamit ñu ngi leen di alerter, te Yàlla rek a tax, bu ñu gën a dugal Sénégal si guuta, bu ñu gën a dugal Sénégal si loo xam ni dañuy jéppi Sénégal, jéppi parlement, jéppi Assemblée nationale, à ce que ni ñuy lever waat xaw ma immunité parlementaire u Farba Ngom. Loolu noonu sax xanaa comme ni ko honorable député Cheikh Bara Ndiaye, nga xam ni moom sama waay la, léeg-léeg sax ma tooñ ko ne ko Bara Ndiaye garabu garabu, xam nga. Waaw, comme moom waxoon na ko bërki Démo Ndiaye ne bu démo doon tey du bokk si ñuy voté pour ñu lever immunité parlementaire u Farba Ngom. Kon ñoom député majorité bi surtout, ñoom ñu ngi leen di xaar que ñu bañ a voté lever immunité parlementaire u Farba Ngom. Waaw, loolu vraiment seen affaire yooyu noonu nañ ko boycotté. Waaw, te ñu ngi lancé message tamit président Assemblée nationale. Waaw, bu mu sax dugg si affaire yii nii, ay affaire de xawma séance pour lever waat immunité parlementaire u Farba Ngom. C'est ridicule quoi, c'est ridicule. Deru Sénégal day gën a yàqu si yii. Moo tax vraiment ñoom autorités yi ñu ngi wax ak ñoom si xel bu sell, te dofuñu jinne jàppuñu, xam nañ ni li ngi leen di wax dëgg la, ñoom ñoo gën a xam. Mais bu ñu topp ni maanaam que ni lekk élection yi Matam, Farba Ngom moo ko moom, ku mu àndal day gagné politiquement Matam. Bu ñu topp affaire yooyu noonu ne non, Matam dañ ko soxla, nañ bàyyi affaire yooyu, loolu baaxul, nañ bàyyi politique. Farba Ngom otage politique la, détenu politique la, loolu Yàlla commencé na ko leeral, Sénégalais yëpp xam nañ ko. Waaw, te Yàlla rek a tax, yërmande. Waaw, nañu maanaam gaaw si abrogé loi d'amnistie, gaaw si yeneen loi yi nga xamante askanu Sénégal ñun loolu lañ gën a soxla. Nañu dimbali si emploi des jeunes, nañu dimbali étudiants yi ngir Yàlla war a suulaa. Gis ngeen étudiants yi saa waay, naqar ak tiis ak fitna bi ñuy dund. Xam nga Sénégal tey la gën a naqadi. Waaw, dëkk bi dëgër na saawaay. Nañu dimbali saawaay si rapport Cour des comptes bi nga xamante ni nii ñoom bu ñu ñëwee nee nañ xaw ma 173 milliards nañ fi fekk. Rapport Cour des comptes ne 278 milliards la fi gars yi bàyyi. Suñuy 105 milliards yooyu fan la jaar? Te Yàlla rek a tax, nañ ñu si dimbali. Nañ ñu dimbali si ArcelorMittal bi nga xamante ni barki Démo Ndiaye tamit ñu ngi si doon coow. Xam nga, nañ bàyyi nappe bi, nañu bàyyi manipuler bi, te Yàlla rek a tax. Waaw, nañ ñu dimbali si building administratif, fan la mujj? Nañ ñu dimbali si corniche bi nga xam ni coow nañ ko tamit, wax nañ fi lu ne arrêté nañ travaux yi. Ñun askanu Sénégal ñu xëy gisaat travaux yi tàmbalewaat. Xam nga, nañ ñu dimbali ba si dund bii nii nga xam ne ñu ngi koy bàqoo saa waay. Mais xanaa yow dund bi saa waay, ñoom ñoo mujj wàññi dund. Baril du pétrole niveau international wàññeeku na bu yàgg. Adduna bi saa waay, gars yi wàññi nañ dund bu yàgg, réew yëpp wàññi nañ dund. Waaw, ñoom ñoo mujj wàññi dund ba pare bu ko ndamoo si loo xam ni c'est international. Baril du pétrole moo wàcc, bu wàccee saa waay dund day wàññeeku si àdduna bi yëpp. Nañu bàyyi manipuler bi ngir Yàlla Rasulullah, yërmande, jaay doole ndax saa waay moom musuñu ko nangu. 2021 moo taxoon yoon génn di xeex. Bu démb doon tey ñu defaat ko. 2021 bu doon démb la nii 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 saa waay, mu nekk tey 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 2021 nii, ñu naan Sonko violé na Adji Sarr, ñu gëm ni saa waay Adji Sarr même bu fekkente ne nii sax am na lu mu sekk ak Sonko sax, Sonko violé wu ko, ñu génn xeexaat. Yaa ngi dégg? Voilà, Dossier Prodac Mame Mbaye Niang, ñu ne diffamation, ñu àtte ko, tëj, def ko lan 2 mois sursis. Procureur def appel. Ñun ñëpp ñu gëm ni loolu politique la. Bu doon teel a tamit ñu génn xeexaat. Kon Farba Ngom tamit bi nga xamante nii sénégalais la, ñun ñëpp ay sénégalais nañ, ñun ñëpp ay sénégalais nañ. Gis ngeen bërki Démo Ndiaye bi ndam li ñëwee, coupe bi ñëw, saawaay ñun ñëpp a kontaan. Ba pare saawaay depuis boobu ba nii ma wax ak yow, 2 semaines kese la def. Te 2 semaines yooyu saawaay da ngay gis koo xam ni waa Pastef la ak koo xam ni xuloo woon ngeen sax xëy na ndax mbiru Ousmane Sonko, ngeen lonkante saawaay juboo, kontaan, ànd jubilé, du dëgg? Kon tey see nañu continuer loolu, ndax hypocrisie baaxul si réew. Nañ continuer loolu te Yàlla rek a tax. Moo tax président de la République, si moom laay daanelee, ñu ngi koy remercier, di ko gërëm, di ko sant si xel bu sell bu mu commencé jox askanu Sénégal lu si mel ni par exemple juboo. Mais président fi mu toog noonu saawaay, mais boo fa toogee saawaay si chaise boobu noonu, xanaa sa xol bu bonee sax di nga dem saawaay ba sa xol soppaliku, mujj nga mujj am xol bu sell. Yow loo xam ni saawaay askan bi yëpp gaan yaa leen jiite, yaa leen ëpp doole, ah loo bëgg saawaay mooy am. Mais xanaa xëy na moom si élan boobu, lancé boobu noonu saawaay la demee ba xam ni maanaam ñii foog ma dawal leen yërmande, parce que yow tey si tey képp kuy borom kër xanaa di nga am yërmande sa njaboot, du dëgg? Si élan boobu noonu saa la demee ne juboo, parce que xam na ni tamit juboo mooy mën a am si réew. Yàlla yërëm ñu, wàcceel ñu xéewal ak tawfeex ak naataange. Kon vraiment juboo boobu noonu, président de la République ñu ngi ko si encouragé, di ko wax ni loolu mooy yoonu ndam te mooy yoonu dëgg. Sénégal bi nga ko bëggee defar na nekk benn bopp. Waaw, ñun ñëpp nañu doon benn, takku, mànkoo, bennoo, yëgoo, bokku ndey, bokku baay. Li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, lu nga bañal sa bopp bu ko yéene sa morom saa waay, te Yàlla rek a tax. Wala boog yërmande. Barki Démo Ndiaye ñoom mi ngi leen di jàpp, Macky Sall téye leen ñoom.